Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, fanu gudd ak wér, te Yàlla defal nu tawfiix ak taysiir. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax. Tey jii nag ñu ñëw ak yéen ci maanaam wàllu wërsëg ci gaa yi bëgg xaalis. Dafa bari wutiinu xaalis wu ñuy wut nag, waaye ci wutiin wi gën a sell ñun ci la ñuy jaar ak yéen. Wutiin wi nga xam ne dafa ànd ak sell, ànd ak jub, muy wërsëg bi nga xam ne boo koy sàkku lépp day ànd ak jaamu Yàlla. Waaye bari na ñoo xam ne dañuy wut xaalis, nuñ ko amee rek baax na, ba tax ñuy def yeneen yoo xam ne yi ëllëg leneen dala ciy fekk ay daane Yàlla. Xaalis nag soo ko bëggee, ay sangatoo ngi fi. Am na sangat yoo xam ne yi ma baaxee leen benn rek, innaa fatahnaa laka fathan mubiinan. Boo ko bindee ba ca laqad radiyallahu anil mu'minina ja, nga taxawlu fa boole kook xobi was-wasoor yoo xam ne bisub alxames ko ko wut te jënde ko pepp. Boo ko sangoo day daga daal di gis dara ci tàng-tàng bi. Ubbikaay bu gaaw a gaaw a gaaw la. Ba tey itam sooratu naj mi soo ko bindee bisub altine nga daal di koy raxas, xooj ko, boole kook xasum ngéejaan ak doomi aloom ak li saalum saalum dox soto aljana muy sàqar. Ñun Kajoor Kajoor sàqar lañ xam. Nga ub ko nag, doo ubbi ba alxemes nga sangoo ko. Lu ko gën a gaaw ci maye xaalis amul. Danay ñëw bu baax te du gaaw a arrêté. Xaalis it muy dugg sa loxo nga di ko ñu la muy dugg sa loxo ngay wax fi jiidihaa fi jiidihaa, dana tax lu ñëw toog. Dafa am nag ñoo xam ne dañuy bëgg xaalis bu bare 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 ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Am na façon wuti ni xaalis yu gaaw yoo xam ne baaxul, ndax bu xëyee na xëpp rek du baax. Ndax am na façon xaalis yoo xam ne wutin wa nañ koy wute bu gaawee ba ëpp day wàññi aw fan. Moo tax jar na ciy teey. Am na fi nag ñaar yoo xam ne yi lu ko gën a gaaw gisuma ko, muy jaaro bàgg ak balu tenks bi. Bari nag jaaro yu ma gis gaa yi wax jaaro yi jaaro yi, mais jaaro bii de 3 weer la la wax. Fi nga nekk koo ëppale, mais ku la ëppale mu neti fi yeewoo. Bu dee balu tenks bi la, 3 at la, koo ëppale ci tund wi nga nekk, mais ku la ëppale mu netu fee yeewoo. Waaye bu ci nekk nag day bañ sobe. Ah, jaaro bi moom dafa tàng, ndax jigéen ñi dañ lay topp, ñëpp lay bëgg, jigéen ñi dañ lay topp. Waaye dañ lay wax ne soo juumee ba moy ak kenn te takkoo ko, sa rëddi baaraam yi ni mu leere sag ñàkk noonu la leere. Soo jaayee du jar, boo bayee du ñor, boo lebee duñ la lebal, boo ñaanee sax duñ la may. Ci biir loolu nag 3 weer yi ku la neex takkal, waaye boo takkul bul sëy ak jigéen joo takkul. Mook tenks bi ñoo yem. Tenks bi it boo xëyee da nga koy dóor muy bonde, mais ndànk-ndànk muy jóg bu mu romb sa ndigg. Soo dóoree mu tëb ba tiim sa bopp, tiim la ca kaw nag moom alal ji danaan xëpp, waaye baaxut.
Loolu moom doo gudd fan. Waaye da ngay xëy di ko tël ndànk, di ko dóor ndànk ndànk rek muy jóg. Waaw, sëgg di dóor ndànk ndànk muy jóg. Noonu muy jógee ne la mbir mi di ñëwee. Waaye jigéen ñi moom it kasaalika naka noonu dañ lay topp. Sobe nag la bëggul daal. Jaaro bi ak tengs bi sobe lañu bëggut. Jaaro bi nag kuy wax jaaro, jaaro booboo gën a gaaw. Dégg naa nag jaaro yi ñuy wax jaaro nangam, sama jaaro bi nangam, waaye jaaro bii day fii ku demul Gàmbi Saara sax mënoo ko am, te mën ngaa jóge fii dem ba Gàmbi Saara sax doo ko am. Ndax ña ko fay liggéey ñaare boo demee danañ la xool ne la attanoo ko, soo ko yoree dala yàq mook tengs bi. Ndax ni muy ñëwee ni la jigéen ñi di ñëwee ci yow. Te wax nañ ne rab sax dana jinne dana soppaliku jigéen joo xam ne koo bëggoon bu yàgg la, mu bàyyi ba nga wéet fi béréb mu fekk la fa, jéem laa saako, boo juumee ba mooy rek yàqu nga. Tengs bi nag am na, jaaro mbàgg bi am na, muy lu wér nag. Yooyu ñoo gën a gaaw ci may xaalis. Nga ànd ak sell nag ak set, muy ñëw bu baax a baax a baax. Waaw, moo tax ma ne leen wutinu xaalis, alal ju lew ju àndut ak leneen mooy lii. Waaye nag di wut xaalis dem di sacrifier ay affaires yooyu noonu mën naa ñàkk, ndax bëgg xaalis man nga am xaalis, waaw, te loolu du la ci fekk. Soo ko yoree daal te mën a sàmmonteeg jigéen ñi daal da nga am alal. Sangaay yi ubbi ko it mooy loolu ma leen wax rek, su ngeen ko defee da ngeen gis dara. Muy ñaari sangaay yooyu ma leen wax, jaaro bàgg bi nag ak tengs bi. Kuy dem Gàmbi Saara dégg nga ko, baa ko fa xam, ñun ñoo koy liggéey. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wërsëg nag da ngay daw muy daagu nga di ko dàq, waaye boo koy am na fekk nga am ko ci amin wu sell. Alal ju lew ju sell dana barkeel, waaye alal joo xam ne ji ëllëg da nga cay am ay duma, alal joo xam ne daa ànd ak bàkkaar, nañ koy moyendiku. Jaaro bàgg yi nag bari na, waaye bii day ku ko mën a yor doo ko wuti fenn, dootoo wut lenn lu dul moom. Ñaar yëpp nag am na fi. Maa ngi leen di jox ba tey benn mbir boo xam ne bii boo amee soxla mu faju, da ngay bind wallaahu min waraihim muhiitun bal huwa qur'aanun majiidun fi lawhin mahfuusin 70 yoon, def ko saafara, di ko raayoo. Loo soxla mu faju de, loo soxla incha Allah dana daal di faju, doo ko wuti fenn ci kenn naan ko dimbale ma ci lenn. Loo soxla rek danga ko mën a làmb sa poos faj ko. Boo dee def foo jullee waxtu juróom ba pare tam, muy waxtu wu mu nekk rek, nga téye sa loxo càmmoñ bi, nga jël ko téye sa loxo ndeyjoor bi ci tikku jara bi, ngay takk montre, jàng faatiya juróomi yoon, tufli sa loxo raaj sa kanam. Soxla soo am danga ko faj te doo dem ci kenn naan ko dimbale ma ci lenn.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu beneen yoonee ñu dikk ak yéen nag ci beneen, ci leneen.